Bienvenue messieurs, dames, quel plaisir. Ce soir, c'est le grand Magal de Touba. Nous sommes chez Mame Ndiaye Savon, la star du net. Moom la ñu seet si tey, ngeen gis ko vêtu d'une robe très jolie. Nga xam ni moom Mame Ndiaye nag kenn dootu ko présenté Sénégalais yi ci jovialam, mais aussi ci mën ubbi kanam moom jox ko Sénégalais yi ak di bégal Sénégalais yi. Màggalu Serigne Touba gi, ku ne xam na ni moom Mame Ndiaye Savon élément Serigne Fallou la. Donc c'est très normal les sites internet déplacé wu ñëw fi nga xam ni fi la dal, mën a séq ak moom waxtaan, laaj ko comment ça s'est passé préparation wu màggal gi. Mame Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Naka nga dundee mbégte màggal gi?
Kontaan rek, kontaan bu baax a baax, ndax ñun li may wax chaque jour rek, ay murid lañ. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di santaat li ñu fekkee màggal Tuubaa, di ko santaat bu baax a baax, di leen nuyu, di leen wax bu déwénee yàlla nañ fi fekkaat ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, ci daraja Alaaji Fàllu Mbàkke.
Mais maam, sànq nee nga ma da ngay nuyoo, kon démb bi nga ñëwee noo def?
Réew mi day daanu à tout moment, parce que dama doon nuyoo nii rek, damay nuyoo pour nit ñi xam ni subaay màggal gi am naa yére bu weex, waaw.
Maam, noo doon préparé màggal gi? Parce que dégg naa yow màggal da nga koy préparé, defal ko budget. Donc bu màggal gi jeexee, yaa ngi préparé bu déwén. Budget total nga koy préparé. Mame Ndiaye Savon, équipe bi mu àndal, naka ngeen di waajee màggal borom Tuubaa gi?
Waa màggal gi nag waajuñu ko, parce que prêtu màggal gi sax fekkuma fi, mi ngi ma fekk Chine, nekkuma fi ba màggal gi desee ay 6 jours, 7 jours laa ñëw. Waaye ñun ay taalibe Serigne Fallou lañ, ba tax na lu ñu yóotu rek day yomb si ñun, te lu sunu bët bi may ñu rek, sunu fit bi duñu ko xañ. Te ñun ay murit sàddix lañ, dañoo bokk ci ñi nga xam ni dañuy ñëw dooleel waa Touba, dooleel waa màggal gi, di berneel gan yi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ñu sañse, tubaarkàlla daal.
Waaw, alors maam, sa diggante ak Sëñ Fallou, nga xam ne ni màggal gi ci kàddoom la jógee ba ñëpp di ko màggal, moo woote ni kaay leen ngeen màggal si bésu borom Touba bi, ñu sant la ko Yàlla. Yow, sa diggante ak Sëñ Fallou kenn dootu ko wax, parce que loo wax dugal ci Sëñ Fallou, dem nga ba tuddee ko sa doom. Lan mooy sa cislaay ak sa jàppante ci Sëñ Fallou?
Waa sëñ Fall dama ko bëgg. Sëñ Fall fi ma jaar-jaar la sama diggante ak moom, te yaakaar naa ni booy na ci nopp sénégalais yi. Fi mu ne jëf rek moo matati, jaratul ñuy expliquer, nañ koy liggéeyal rek tey jëf. Ndax nee naa la tubaarkàlla, ñun ay murit lañ, yaru ci murit, juddoo ci murit, tubaarkàlla. Sam papa taalibe seex la, mais ki ma yar mooy murit. Màggal ak Kazu Rajab laa yemale, lu ma am dama ko ciy def, ndax bi ma ko dalee commencé ba tey njëriñ laa ci gis ak yokkute. Gisaguma ci dara loo xam ni dama koy def ba pare muy wàññeeku, non non.
Fan nga jaar Sëñ Fall?
Sëñ Fall fi ma jaar ak moom dafa bari.
Lan ngeen difficulté nga nekk wala ci lan nga nekk bëgg mu am ci ndam nga jëflante ci Sëñ Fall? Bëgg naa tey nga defal ma ay révélation sa diggante ak Sëñ Fall.
Waaw, man dama ëmboon, nekk ci ay tolof tolof yu méttee métti, nekk ci ay sonn yu méttee méttee métti. Sama xel joxuma fenn fu dul Touba. Ma ñëw ci barabam, ñaan ko, tëdd fa nelaw. Bi ma yeewoo la ma sama naqar dëdd.
Boobu doonoo woon Mame Ndiaye Savon bi?
Non, boobu awuma dara, boobu mënuma jënd sax tàngal. Sëñ Fall dama jaar ak moom fu garaaw, moo tax lu takk ci moom rek bu xewlee damay teg jeexal, ndax man sëñ Fall rek laa bëgg.
Nga dem fanaan ci bërëb, am loo ko ñaan, fanaan fa, yeewu.
Non, dama dem tëdd, dama dem laal bërëb bi rek nelaw. Bi ma nelawee nag ba yeewu, lépp lu ma naqari woon daa mujj dañ. Fi ma jaar ak moom daal dafa bari, xam naa ne booy na ci nopp sénégalais parce que chaque jour ma expliqué ko. Mais l'essentiel daal li may mën a wax mooy man Mame Ndiaye Savon, amul kuy taalibe Sëriñ Fallou te gën maa bëgg Sëriñ Fallou. Su ma déggee nit ku naan damaa bëgg Sëñ Fallou, ay ree nga ma def. Maa gën a bëgg Sëñ Fallou àdduna wërngal képp, kenn gënu maa bëgg Sëriñ Fallou.
D'accord. Mame Ndiaye Savon, tey ñu ñëw di mel ni kuy gis yow benn Ngoye Fall. Qu'est-ce qu'il y a? Lan moo xew entre temps? Maam moo bëgg a wan ni safar gi moom Ngoye Fall amul fi place, wala maam daa bëgg a jël place moom Ngoye Fall. Lu ñu gis nii daal mooy staru màggal bu bees que ni Ngoye Fall actuellement Mame Ndiaye Savon daf ko détrôné. Lan la say or ak sa ni ngay defee nii si Ngoye Fall la dañ ko daan séen?
Pourtant takkaguñu dara sax, ngoon la ñuy gën a takk. Ah, Ngoye Fall taalibe la, te ku baax roy ko, ndax bu màggal jotee day berneel, dalale, takk or, sañse. Ku baax roy ko, te man dama baax, war naa roy ci Ngoye Fall, ndax or yi te pour xar yi te du pour mala yi, pour nit ñi la.
Kon ànd nga ci takk or yi ci màggal bi liñ koy critiqué yëpp?
Non.
Naan sëñ bi wootewul takkaay, wootewul solu, ah yooyu ñu koy mooy dégg moom Ngoye Fall. Donc yow ànd nga ci bernde yi, takkaay yi ci la bokk?
Ku ko amoon def ko, ñi ko amul rek ñooy wax, ndax ku am sa or doo ko denc, or pour takk la. Kon ñi ko amul rek ñooy toog di wax, mais ku ko am danga koy takk. Ku am or Da nga koy takk. Te ku amoon li Ngoy Faal di def, da nga koy def. Te ñaan naa Yàlla mel ni Ngoy Faal. Su màggal jotee ma def lu nit dul def. Ñaan naa Yàlla dem ba raw ko, ndax deful lu bon, ubbiwul boîte, ubbiwul auberge, ubbiwul lu bon. Màggalu Sëriñ Bàmba la ñëw. Waaye yow nit ñi di nga leen jox ñu lekk, jox leen ñu naan, rayal leen ay nag, rayal leen ay gëléem, jox leen ay ginaar, di leen ko taajalee sërëg ti set. Bu wax dofee, nopp yi koy dégg war a wér. Sénégalais yi nañu arrêté, ñu bàyyi loolu. Ku am sa yére da nga koy sol. Ku màggal, xam nga lan moo ñu ñor? Dinañu berneel gan yi. Lu war ci màggal gi dinañ ko def. Bu nu waree dem jumaa ja, du nu takk or. Te bu nu waree dem jumaa ja, du ñu pose xef, du ñu maquillage. Dañuy sell, war maal sunu bopp, war maal lépp, dem ñaan sunu sëriñ. Mais lii ci dal yi la yam, te lii yëfi àddina la. Te kuy dund da ngay def yëfi kuy dund. Soo deewee ñu xam ne dee nga, ndax ku dee bàyyi projet. Armeer bee boo fa demee, ña fa tëdd ñëpp projet la ñu bàyyi. Kon ñun dañuy def yëfi kuy dund, rawatina man.
Ok, tendance yu bees yi TikTok nag moom mooy Mame Ndiaye Savon yu bees yi génn. Je sais pas ba xam yaa ngi koy seetlu ou pas. Boo nekkee ci TikTok bi, on a tendance di gis que nit ñi di def li Mame Ndiaye Savon doon def. Qu'est-ce que ça fait ngay xool nit ñi ñu ngi topp ci ay tànk ci réseaux sociaux yi, di jaayantu, di def ni nga koy defee, comédie beeg yooyu? Gis nañ ko récemment ak ki nga xam ne moo di Nogoy Kara ak Maman Vulgaire. Donc c'est des personnes yoo xam ne ils sont très suivis léegi ci toile bi, te loolu bi ngay ñëw ci yow lañ ko gisoon. Donc am nga ci jàngat wala boo leen di xool, lan ngay am envie wax?
Waa ñoom ci man la ñu génnee, te nit ku nekk li nga nàmp moom ngay tàqamti ko. Moo tax ma ne la def lu baax rek moo am solo. Su ma amoon carte, kan mooy doon sama idole? Kenn du ne idolu Maam Ndiaye laa bëgg a doon, kenn du ne Maam Ndiaye laay roy. Ñoom lu ñu def ci man la ñuy roy, parce que man maa leen ko naataan, man maa leen ko tettee, maa leen ko yaree ba ñu ñëw gis ci man loolu ba toog di ko def. Moo tax su ma leen gisee ñu di ko def, man damay seetaan, parce que damay reetaan, parce que damay xam ni carrément ñii ci samay tànk lañ topp.
Alors ñu wax actualité, ku ne xam na Aziz Dabala artiste la, jóge fii mu métti loolu Sénégalais yi. Lu bëri ci màggal gi sax am na ñoo xam ne ba léegi da leen jàpp muy desewu Aziz Dabala. Naka nga yëgee nouvelle boobu yow?
Aziz dañ koy ñaanal Yàlla na suuf oyof ci kawam, Seydina Mohamed teeru ko ci àjjana Firdawsiya. Ñu ñaanal yaayam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam, ba ci ay doomam di ko teral, di ko ñaanal. Aziz instant yi soxlawul ay wax, soxlawul détail, ay ñaan la soxla, parce que mënuñu wax a wax ba mu ñëwaat, mënuñu détail ba mu ñëwaat, mënuñu simmeeku sol ay sagar ba Aziz ñëwaat. Bu doon bakkanam xaalis moo koy delloo, suñu teg jox ko jëlaat bakkanam. Mais ku li naftin saay xatil mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Waaye Yàlla na nu Yàlla def bi bés bu ñuy génn àddina mu doon ci anim bu rafet. Tey ni mu génnee àddina kenn bëgg ko, ba ñépp a koy naqarlu, ndax neexul kenn. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di waxaat encore une fois, ñiy wax nit bu deewee nañu arrêté yu ñaaw yi ñuy wax. Sénégal moom dañoo foog ni day waaj a tukki wala qu'est-ce qui se passe. Moonte man dugal naa démb sama vidéo, nit ñi di ma critiquer naan yow yaa tal solo, ñun taluñu solo. Moonte man maa ngi solo di si meeg. Léegi yow ñiy toog di wax ci nit ki lu ñaaw, ñoom ñooñu la ñu tal. Yow na nga def ba dugg sama commentaire, toog yor sa clavier di bind, kon yow tal nga lool. Waaye yow li nga tal, man lii laa tal. Kon affaire yi ci xol la, ndax Aziz man maa ngi moom xamante wuñu, kii miinante wuñu, mais comme Pikine la dëkk, ñëpp a mettitlu. Nit li ngay mettitlu du da nga koy wane di ko fésal, ci xol la. Te képp kuy doom, te képp ku yaay te nàcc ci sa kaw doom, deewu Aziz bi metti na la, ñëpp la metti. Dañ koy ñaanal rek Yàlla na suuf oyof ci kawam te mu eggali nawam ci àjjanay Firdawsiya. Loolu rek la soxla, nañ ko ñaanal te Yàlla nit ñi nga xam ne ñoo def jëyee ju bon ji.
Waaw, wax nga ko sànq, ay spéculation am na ci, c'est-à-dire ay wax que ni diw ñu ngi koy bàyyi xel, jege na ci, taqe na ci, laal na ci ay nit yu siiw, ku ci mel ni Soukeyna, ku ci mel ni fecckat boobu nga xam ne moo di Ndeye Yérim. Donc wax yu ñaaw yooyu teel a génne te preuve amagul, ñu wax que ni ñu mel noonu dañ ci xaw a taqe. Jàpp nga loolu lu rafet la wala lu rafet la?
C'est que ànd dafa metti, sooy ànd ak nit guddi ak bëccëg, bu luy amee il fallait que ñu critiquer la. Ñoom dama leen wax ñu muñ, bu fekkee laaluñu ci takkewu ci, duma tiit, duma ragal te duma xof. Nit ñi nag moom kenn mënu leen a tere wax, nañ leen bàyyi ñu wax rek. Mais Yàlla na Yàlla nit lépp ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke, ci barke mu màggal gi, balaa bés bee dellu si, Yàlla na ko Yàlla weer. Loolu rek moo jar a ñaan.
Am na source yu ñu am en tant que des journalistes que ni arrêté nañ ko def jëf ju ñaaw yooyu. Donc di nga am jàpp ni que ni peut-être ku ñu xam lay doon ou pas. Est-ce que dina la bett ñun ne ki ko def peut-être ku ko jege woon la wala ku ko xam la? Parce que ñun am nañ source claire que ni arrêté.
Yow ba nga dégg dëgg, Aziz, ki ko def lii, ki ko jege rek la mën a doon. Ndax wax fa dëgg Yàlla, boo analyser agresseur wala bandi mënul xam sa lien kër ba xam sa biir kër ba ubbi. Gis nga, xel du jariñ lu dul xalaat. Nañu xalaat te bu lii feeñee di ngeen ne carrément waxoon nañ ko. Lii am na ku ci takk koo xam ni jege nga ko. Parce que man mënuma comprendre lu sénégalais yi di wax naan ay agresseur, ay bandeek yooyu. Mais agresseurs yi dëgg la, dañuy agressé, mais defe naa ci mbedd mi lañ yam. Bu ñu ñëwee di la cambriolé sax, dañuy ñëw jël li wut lu ñu am. Mais bu fekkee dangaa riposte si lañ lay gaañ, mais boo toogee duñ la gaañ. Te nit yaakaar naa ni koo xamul, xamoo këram, xamoo fi mu dëkk, xamoo lien këram, amoo accès ci moom, lii doo ko ñemee. Dañuy ñaan daal Yàlla na ko Yàlla feeñal ci darajey Alaaji Fallu Mbàkke, parce que metti na tellement que ku mu mettiwul doo gor.
Alors Sidi Diop sa xarit moom aussi ndogal wàcc na ci kawam, bugg leen dégg rek. Daaw mu ñëw ci màggal gi, màggal ko ren bu ko doon waaj ba ndogal wàcc ci kawam que ni dañu ko arrêté mu ñëw ci màggal gi. Dégg jot nga déggante ak moom ci jafe-jafe yi mu nekk, jot nga ko masaw wala ñu mel noonu?
Déggante wuñu maas, waaye ah, Sidi Diop mission la doxi rek, mission dong la. Sidi Diop mission rek la doxi. Serigne Touba Mbàkke jaarul prison, ñi baax ñi ci réew mépp jaaruñu prison, mission la. Gis nga àdduna bi, misaal bi mën naa bañ a sori, ndax ku ci nekk sa bopp doy na la misaal. Li ko dal ni mission bu muy doxi rek la. Yàllaa ne woon Sidi Diop du ñëw ren, waa tey mënoon woo, mënu ko woon a rey wala ah mu nekk ci anam yu ñaaw, mais Sidi deful dara loo xam ne tey war nañ ko mën a critiquer. Liñ ko jàppee ay carte ak ay affaires yooyu, mais ndogal la, nañu nangu lool, xam ne ndogal la. Te ndogal bu ñëwee rek ñëw na. Ndogal bu ñëwee dara mënu koo téye ci àddina. Ñu koy ñaanal Yàlla jëlee ko foofu ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke. Di ñaanaale Matar Diop suba teel, di ñaanal waa suba teel gépp, di leen wax li ndogal dong la ak mission boo xam ne rek da koy dem doxi. Mission bu mu war a dox la rek. Yàlla bindoon na ko ci jëwam ni carrément Sidi day dugg fii, mais bu paree anyway.
Lan mooy sa programme boo defee seen ndékki ba pare? Parce que gis nañ buffet bi yaa ngi koy dressé noonu. Après juste buffet bi, lan mooy programme Mame Ndiaye Savon? Di nga seeti say nit wala di nga dem jumaa, je sais pas, lan mooy sa programme?
Waaw, man nag bu ñu màggalee ba pare laay dem jumaa ji, parce que li ma bëgg a ñaan xajut ci màggal. Li ma bëgg a ñaan xajut ci màggal. Bu ñu màggalee ba pare ci laay doog a dem jumaa ja, mais instant yi mënaguma dem fenn. Dañuy daral. Waaw kay, dama am ay gan sax, mooy saltige yooyu génnoon doon wax Maam Ndiaye lañ invité Casamance, tey ñoo ñëw seet si ma nii.
Kon ñu bàyyi la nga dalal leen.
Waaw, léegi ba da ngeen jëlaale leen, ngeen jëlaale leen ñu waajal.
Kaay dalal leen.
Ñu waajal.
Allez-y. Mame Ndiaye Savon mu dalal ganam yi.
Ci loolee ne waaw, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax a baax. Yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Ça va bien Mass. Ñii ku ne xam na leen, dañu def loo xam ne man sax daf maa tuuse, parce que xawma leen, Casamance lañ dëkk, te bu leen neexoon ne kii xamuñu ko, xamaanuñ ko. Dama toog, dama tukki, jékki-jékki saa ñu may envoyé seen vidéo, di ma ko tagge, di ma ko tagge, di ma ko tagge, di ma ko tagge. Ma daal di xool mu toog ak reen bi ñuy wax naan Mame Ndiaye Savon la ñu tuddee lii nga xam ne mooy sunu programme bii nga xam ne mooy Casamance. Tuddee wuñ ko ko pour alal, tuddee wuñ ko ko pour xaalis, mais dañu gis xale bi jom bi mu am nekk ci TikTok bi, xale yépp bëgg ko, Casamance bëgg ko, ñu jël ko tuddee ko. Te ñëw bi mu ñëw fii, man yëguma ko, dafa ma bett. Waaye ma leen di wax ni yëg boo gis rek, bëgg goo gis rek, yëg a koy fay. Te lii ngeen ma tuddee, fexe naa ci dem ak yéen ba jeex. Léegi nag mi ngi nii maas.
Yaram, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax. Tout d'abord damay am mbégte te nag bésub Serigne Touba la, waaye bés bi nga xamante ne daf ko jël lépp jagleel ko boroomam, mu ne nañ ko ko santale. Maam nag dama koy wax, nee naa leen mën naa bokk ak ñoom i mbir, waaye mën na bañ a bokk ak ñoom. Dafa bokk ak ñoom i biir, waaye mën naa bañ a bokk ak ñoom. Maam Ndiaye Savon, te it la ren moo ne savon du hasard. Tur wi nag mën na laa dab, waaye dafa fekk ne da ngaa ne ci mission. Ku ne xam ne saabu day laabal di setal, ba tax na moom laa ren ci boppam Moo ne ma musuma koo gis, xaw ma ko, waaye man maa ko bëggal sama bopp, du samay kàddu. Man nag maa ngi tudd El Hadj sant Diédhiou. Man dama nekk chargé de com de la cour royale à Magnetam. Boo déggee ñu naan chargé de com, mooy ki nga xamante ne moo yor kàddu ëtt gi. Amangetam la reine mooy ki nga xamante ne moo yor suuf si si Casamance. Donc di ko sàmm, waaye di sàmm lépp lu jëm ci suuf si. Moom moo xool Mame Ndiaye Savon ba mu neex ko, mu ne leen kii man maa ko bëggal sama bopp. Daanaka bëggul sax di wax ci internet, waaye jour boobu dañu wax man ñu ñuy wax di waxtaan, mu ne man de bëgg naa xale boobu teg tànkam Casamance. Ñu ne ko kan? Mu ne ñu Mame Ndiaye Savon. Waaye na ngeen biral ne Mame Ndiaye Savon moomu dafa bëgg sëñ Fallou, man laa ren damaa bëgg sëñ Fallou. Te diggante ki nga xamante ne moom mooy Imam Fansou Bodian mi nga xamante ne moo nekk Casamance di sëriñu Ousmane Sonko, moom képp xam na ne digganteem ak ki nga xamante ne mooy muy sëñ Mourtada. Moo tax bi mu ko waxee mu ne man kat wax leen Mame Ndiaye Savon ku ko laal laal ma, du samay kàddu, vidéo yaa ngi fi Sénégal yëpp gis nañ ko. Mu ne Mame Ndiaye Savon ku ko laal laal ma. Mu ne yéen xale Bignona TV yi, yéen xale Casamance yi, na ngeen bir ne dafa am bés boo xamante ne dañ koy darajaal ñëpp, muy xale yi nga xam ne dañoo jàng ba am bac, ñu naan leen les nouveaux bacheliers, ñu ne dañ leen di sargal. Mu ne bés bi dama koy jël teg ko ci ñaari nit, ma invité leen ñu ñëw Casamance, Casamance yëpp génn teeru leen. Les femmes du bois sacré ne duñ des ginnaaw, muy lekka ñaleen ñoom aussi tamit ne duñ des ginnaaw, muy kan? Muy Mame Ndiaye Savon mi ak Omar Top. Fat Kiné bu Serigne Abdou Karim Mbacké, moom it nekk doomu Casamance, nekkoon Ziguinchor, moom it nekk invité d'honneur. Bi mu ko déggee mu ne Mame Ndiaye Savon mooy man, man maay moom. Bés bi day boo leen ko joxee, jox ngeen ñi nga ko war a jox. Te tànneef bi bawul ci ñun, bawul ci jigéen ñi, dafa bawoo ci laa ren. Maam ren nee na bëggoon naa teew ci bésu Serigne Touba bii, ndax moom amul lu dul Serigne Touba, amul lu dul kilifa diine yi. Képp kuy doomu aadama rek moom war naa taxaw gunge la, yiir la, waaye ñaan ngir nga am jàmm, moo xam muy guddi muy bëccëg. Mu ne nag ñàkk mën a ñëw ndax gan yaa nga bëri kër ga, ñi ñaa ngay faju, te bu xëyee mu ngi dugg ci bois sacré bi, mu ngi génn, mënuñu leen fa bàyyi ndax yaakaar dafa fort. Waaye xelam ak xolam mu ngi ci yow, mu ngi ànd ak yow guddi, mu ngi ànd ak yow bëccëg. Waaye ndaw ñi nga xamante ne ñoom nga ñuy booleel, ñuy jokkoo ak ñoom, ñoom it ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Moom laa ren yëkkati na cour royal bi, ki nga xamante ne dafa bokk ci protocole yi ak garde corps am yi, mu yóbbel leen ñu ànd ak man ñëw fii ngir ñëw yeggee la kàddu yi, waaye di la sant, di la gërëm, di gërëm aussi taskatu xibaar yi. Loolu doonoon kàddu gi.
Kon maam, ñu bàyyi la nga dalal leen.
Waaw, dal leen ak jàmm, toog leen, kontaan naa bu baax. Toogal, yëkkati yëkkati.